Assemblée nationale kaay bëre bëreew ma da ngay bëre par force, moom la ñu nemmeeku actuellement ci doxalin wi nga xamante ne moom moo di sunu ay autorité par rapport ak date wi nga xamante ne jot nañ ko jàppaat def ko le 13.
Dama bëgg bala maa ñëw ci point boobu ma profité barkeelu, ndax dama gis président Bougane, njiitu Gëm Sa Bopp, bi mu bindee texte boobu ci Omar Diagne.
Dinañ ci ñëw.
Bi muy jeexal, voilà, bi muy jeex.
Dinañ ci ñëw, mooy doon sujet bi.
D'accord. Mais bi muy jeexal, dama ci gis benn phrase ba am solo, mu ne murit bu nekk na ci barkeelu. Moment bi Cheikh Omar Diagne di yor jikkoy golo foofu ca palais, golo ci àll ci yàq, Cheikh Omar Diagne moo ko raw ci diine jeeg tarixa yi. Booba Barthélemy Dias mu ngi respecté dialogue islamo-chrétien, ne murit yi jumaay Masalikul Jinaan bi nekk Ndakaaru, nga xam ne da ngeen ciy fay ay dizaines de millions par 2 mois ci courant, dinaa fexe ba dootu leen fay courant, te bokkul sax ci diine islam, waxantuma la ak tarixa murit. Kóllëre ak xam rattaxaluk ñaari diine yi moo ko ci sóob. Moment boobu président Bougane Gueye bu Gëm Sa Bopp dem na fi Touba ci màggal gi, fekk Touba nekk ci ñàkkum ndox, ndoxum robinet. Mu xamle ni état bi war na ci jël ay mesures. Moom kat file ak déwén buñ ci jëlul mesure, moom dana bokk ci murit yi ci njëkk a tàmbali ba annonce ay espagnol yu mu fa yóbboon ñu war faa defar 12 forages. Moment boobu Omar Diagne mi ngi yor jikkoy golo ci kaw tarixa yi, di saaga Serigne Touba ak Maam Alaaji Malick ak mag ñooñu nga xamante ni si tey ñoom ñooy kenuy réew mi. Bu Sénégal demee ba dëgër, bu Sénégal demee ba banqaas bi des fi, Yàlla la ak ñoom. Man nag dama gëm ni Omar Diagne kenn waru ko ni ko bàyyi nañ la ak Yàlla. Ñëpp dañu war a jano ak moom, jàkkaarloo ak moom, comme ni ko président Bougane waxee, barkeelu jëme ci moom. Maa ngi dégg léeg-léeg nga gis ku koy tontu ba pare bëgg cee génnee tontu ko ba pare bëgg a défendre Ousmane Sonko ak Diomaye na bokkuñu ci. Déedéet, tànk day banku wala mu tàlli wala borom dagg ko. Am na ci ku nekkoon deer, jiite deer, bi mu waxee jëme ci bi mu dafa xalaatam rek jëme ci ëttu këru diine bii di yoonu murit, ci suba gi la ko wax, ci ngoon gi Macky Sall folli ko. Kon moom mii bu fekkonte ni li Diomaye bëgg ci moom mi ngi koy def, du fa jóg. Kon lii muy def, dama gëm ni dafa neex Diomaye, dafa neex Ousmane Sonko. La preuve, Cheikh Dieng biñ koy folli bu LONASE, bu ONAS, dafa nekk ci visite chantier foofu ca Touba, ñu dëgmal màggalu Touba, ñu annoncé ko ak follikoom ngir lan? Dafa jubawul ak ministre bi. Kon Cheikh Omar Diagne ba tey bu desee ci biir palais di saaga suñu mag ñi, di leen fowee, di leen caaxaane, di def yu fu ma tey, dafa neex Diomaye ak kii di Ousmane Sonko. Bu leen naqari woon tey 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 ñu saafara. Voilà, kon ma génn ci, dama doon barkeelu rek.
Ah, barkeelu bi kat bu jee ngaa Di nga ci ñëwaat incha Allah, dinañ ci waxaat.
Dama xaababal, voilà. Kon Naa jóge ci barkeelu bi ñëw ci point boobu.
Très bien.
Dama fi waxoon ni Ousmane Sonko dina toog 12 mois du dem def déclaration politique générale. Ba tey nag xam naa ne moom mi ngi continuer di dëggal sama wax ji. Li tax fi ma ko tegee mooy amul programme, amul projet. Moom moo ne amul projet. Lan mooy programme mu waa Pastef? Kenn du ne ma lii la. Léegi nag premier ministre bu amul programme, amul projet, naka lay demee janoog ak député yoo xamante ni si ñii am nañ fa ñaari mandat, ñii am fa ñetti mandat, ñii am fa benn mandat, ñii am fa ñeenteelu mandat, nga xamante ni si lépp luy doxal gouvernement ak état xam nañ ko. Boo indee lu positif ñu woote ko, bu négatif ñu sànni ko. Te Ousmane Sonko li ci loxoom lépp mooy mortel combat, génn leen xeex, nañ ko def comme Samuel Doe, dina ma rey mbaa ma rey ko. Ba mu fi nekkee ba tey tegagul dara lu légitime loo xamante ni si nit ñi mën nañ cee teg seen gët pendant 9 ans yi mu opposé ba ne lii war naa tax ñu woteel Ousmane Sonko. Gis nga réew mi 1960 ba tey ci discours la ñuy fal, faluñu ci parcours. Jot na nag ñu xool parcours nit ki pour fal ko. Buñ doon fal ci parcours, 19 candidats yi duñ ci fal Diomaye ak Sonko. Discours nañu falee 1960 ba 2024, ci discours la ñuy fal. Am na ci ñoo xam ne fii ci réew mi teg nañ ay entreprise, ñu ngi ci langue politique gi. Am na ci ñoo xam ne fii ci réew mi saa boo waxee mën a gëm, mën a seede ci ñoom ne dañoo bëgg Sénégal, mën a seede ci ñoom ni seen xëy ak seen ngont yëpp sénégalais la, seen xëy ak seen ngont yëpp jëfi Sénégal la, seen xëy ak seen ngont yëpp lu développé réew mi la. Waaye tey tout le temps ki nit ñi gën a may nopp sénégalais yi mooy ki yor ay discours am, amul benn parcours. Ousmane Sonko parcours am mooy jàng na ba pare dem impôt di fa liggéey, toog di xaar salaire am, buñ fuñ dagg suuf mu am fa part. Loolu mooy parcours am.
Mooy parcours Diomaye. Discours bi la indi ba gagné li nga xamante ni si mooy réew mi. Moo tax fii mu jëm ak Sénégalais yi day doog a tàmbali rek, mais àggagul fi mu jëm. Parcours Ousmane Sonko ak président bu Gëm Sa Bopp Bougane, boo koy tëkkale comme Yàlla ak Yàlla. Man nag bokkuma Gëm Sa Bopp, pour mu leer ñëpp sama yoon, mais l'essentiel que mooy su may def analyse, damay méngale ñaar yoo xamante ni si tout le temps moo nekk ci kanam. Beneen bi ci des, Ousmane Sonko dem fi nga xamante ni si mooy Assemblée nationale, man de xaaruma ko, te gëm naa ne bu ko Sénégalais yu bari xaar. Buñ nee ñu la 11, dem ba benn instant ñu ne ñu la 13, ba tey day mel ni rek 6 mois ci ginnaaw bi ñuy doog a nommé président Ousmane Sonko, comme ni ñoom ni ñu koy waxee, ñu ne nommé nañ ko premier ministre, dina dem def déclaration politique générale wala polémique générale. Ñu dem tuuti, ñu ne dafa am ñenn ci ay député yu ko bind na ko bul ñëw, ku ci mel ni Guy Marius Sagna. Xam nga kan laa yërëm? Ñaar laa yërëm ci réew mi, muy président Diomaye ak Sénégalais bi toog jàpp ni nguur gu bees gi dina ko jox ay résultats, dina soppi dara ci dundam. Ñaar ñi laa yërëm. Xam nga tax ma yërëm leen? Sénégalais bi toog jàpp ne nguur gi bees gi toog dina soppi dara ci dundam, li mu ko yërëmee mooy fa mu nekkoon wala ca la mu nekkoon, bu arrière 7 mois ci ginnaaw wala 8 mois ci ginnaaw, gis na ni la mu nekkoon moo gën fa mu nekkoon, moo gën loxo ya ñu ko téye woon, moo gën loxo yi ñu ko téye, moo xam ci lu muy mën di yëngu. Président Diomaye, lu tax ma yërëm ko mooy ku bëgg a yilif Ousmane Sonko ak njabootam am nga problème. La preuve, manque de respect feeñ na ci lii xew. Kan moo mas a gis 1960 ba tey président de la République jox premier ministre am ndigal, ay député génn na ko loolu nga wax duñ ko def? Ayib Daffé loolu la def, kii di Amadou Ba loolu la def. Président dañu la 11 na Ousmane Sonko dem fee nga xam ne mooy Assemblée nationale def déclaration polémique générale.
Non, le 11 bi, datu 11 bi, conférence.
Premier ministre moo ko jàpp.
Conférence Assemblée nationale, ñoom ñoo Datu 11 bi.
Ñoom ñoo ko jàpp, waaw. Président Confirmé.
Voilà, président daal di sàkku tey pour mu ñu defi ko le 13.
Waaw, moom non, la 11 la man, la 11 bi. Président assemblée moo ko jàpp, président confirmé.
Voilà.
Ñoom ñu taxaw ne du ñëw la 11, nañu ko pousse ba la 11 jàll. Pourtant le 12, Conseil constitutionnel wax na ne file ak le 12 mën nañu tas assemblée. Waa léegi, ginnaaw tasuk assemblée, lan moo ciy xew? Ginnaaw tasuk assemblée, bu Ousmane Sonko dem assemblée, ci ban assemblée lay dem? Ginnaaw le 12, bu Ousmane Sonko di dem di def déclaration politique générale, fan la koy defee? Loolu question la yoo xam ne moom lañ leen war a poser. Moo tax ma ni manque de respect daf ci feeñ. Président assemblée bind na la 11. Président de la République confirmé la 11 boobu. Ñoom député yi ñu génn, ñi bokk ci biir Pastef, ni ko li nga wax ñun duñu ko def. Ñoo lànk. Loolu li mu ciy wane rek mooy manque de respect ak ñàkk a jox cër ki nga xamante ni si mooy njiitum réew mi, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Lan lañ ko yebee nag, loolu ñoom ñoo koy xam.
Très bien.
Beneen fi may daanele, beneen bi ci des mooy Ousmane Sonko dafa annoncé woon na fii ak le 12 ñoom duñu tal sax nekk, duñ sax nekk député, waxantuma la di tal di dugal motion de censure. Léegi bu la waxee loolu barki Dembo Ndiaye, ñu ne la 13 day dem def déclaration polémique générale fee ci Assemblée nationale, ñan la koy defanteel ak kan la koy defanteel ak kan lay def pour mu jàkkaarloo mu def déclaration polémique générale? Xam nga lu ma jox mooy Ousmane Sonko du républicain, républicain la. Mbedd mi la xam, nañ ko bàyyi mu dem ci mbedd mi, moo xam Grand Théâtre wala Sandaga wala Déni Biram Ndaw wala Matal Bant wala Kayre, fu mën di dem na fa taxaw def déclaration politique générale, ndax mbedd mi la xam te loolu la bëgg a jëfe, ndax loolu la wane.
Très bien, Ibrahima, coow li bari na lool, ku ci nekk yaa ngi jokkar bi baaram sa morom. Député yi jàpp nañ ne président Assemblée nationale dafa violé li nga xamante ne moom moo di règlement intérieur bi. Ñi ca des itam jàpp ne le président de la République lui-même dafa jalgati maanaam.